Ñoon sama gars yi, ñoo ñu waxtaanee ko Choumi TV. Yéen ñëpp sama gars yi, maa leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni sama vidéo bi fekkaan na leen encore ci jàmm. Mais kon encore une fois sama gars yi, di leen rappeler pour yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Von Prodi, série Xaaliso, série Bété Bété, série Timis. Waaw, kon képp koo xamante ne rek li may def intéressé na Choumi, mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois nga jël sama information. Waaw, mi noonu sama gars yi, ñëw ñu waxtaanee waate encore une fois série Xaaliso épisode 55. Guddi yéen ñëpp xam ngeen lan mooy suspense bi ci série bi. Soo leen duggee kër Ndiawar Diagne, gis ngeen ni Ndiawar Diagne jamono ji dafa am partenaire bu bees, mais waa ji truand bu mag la. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode bi, gis ngeen ni jëkkëru buri xam na ko. Jëkkëru buri tamit nit la koo xam ne mi ngi système bi, day dugg ak génn. Waaw, ni ma leen ko waxee woon noonu noonu la amee. Sûrement waa ji dafa ñëw teg xel pour jéem a lekk Ndiawar Diagne. Li ci gën a yéese mooy soxna Ndiawar Diagne ci boppam moo complot ak moom. Waaw, ñu ci bëri si yéen gis ngeen bee passé épisode bi passé, séquence bi ci biir salle bi ba ñëpp génnee, ba yaay Ndiawar Diagne ñëw gis leen ñoom ñaar. Waaw, sûrement ba fu ñuy mujjee, le temps que Ndiawar Diagne di xam li xew, mën nañ ko sax ruiner wala mu signé document bu mu warul signé. Waaw, suñu génnee foofu dem kër As Diagne, yéen ñëpp xam ngeen guddi yi lu muy dund. Guddi yi moom mi ngi dund lu méttee métti. Suñu épisode bi passé rek mujj na débarrassé wu ci gardien bi. Su weesoo jafe-jafe yu ko Khadija teg yëpp, gis ngeen ni ba ci gardien boobu noonu nekkoon ci biir këram bi dafa yàq deram quoi ci dëkk bi. Tuumaal ko, wax ni que moom moo sacrifié ay doomam pour xaalis, tey moo tax lii ko dal dal ko. Waaw, bu ñu génnee foofu dem kër Khadija, gis ngeen ni moom tamit suñu borom mi ngi koy commencé fay li mu jëfoon. Mi ngi commencé gis arma bi, lu bëri lu mu jëfoon mi ngi koy commencé gis. Waaw, ñëw rek sama gars yi ñu waxtaanee ko, lu ñu war waxtaanee bëri na. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi, ne leen bu leen ko fàtte bës bouton j'aime boobu noonu mooy doole chaîne bi. Choumi TV di leen bëggee, di leen wax ni Ramadan Mubarak, di leen souhaiter un très bon Ramadan.
Ah papa.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Maa si jàmm.
Sa néeg laa doon jëm si sax.
Looy wuti sama néeg? Yow sa ndey ba fi jógee ba tey ñëwoo sama néeg. Boo may nuyu sax doo ma fekk ci néeg bi di ma nuyu ci cour bi nga may fekk nuyu ma.
Dëgg la kay, mais dama laa soxla woon te c'est urgent, moo tax ma ne xaaral ma yegg sa néeg balaa nga may rëcc, parce que booy génn du ma la yëg.
Waaw, allez-y, lan la ba jàmm?
Papa sa.
Te attention, sama xol bi dafa neex. Waaw, bu ma indi, bu ma wax lenn lu may indi problème.
Yow xam nga ni Ndiawar Diagne mi saa yi lépp lu jëm ci wàllu xaalis day féexal xolam. Depuis mu signé partenariat ak waa ji ba léegi, pour moom fii lay jaaree gën a yokk alalam, doon multimilliardaire. Yéen ñëpp gis ngeen ni bii passé ba waaj toogee ci salle bi, waaj da ko doon jaay benn rêve ba existé wul. Mu naan ko maak yow fu ñuy tàmbalee am na fu mu yem rek, amul fu mu tàmbalee ma waaye amul fu mu yem. En la yóbbu fu sore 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 ci wàllu business. Instant ay rêve lay dund.
Dégg nga, aca bisimilah.
Sa gan bi nga fi indi démb.
Waaw.
Xam nga ko bu baax?
Sama gan bi fi indi démb, ndax xam naa ko bu baax? Soxna, yooyu ay waxi reewande la. Soxna, kenn du fowee sa baay. Man ma am sama gan, organiser sama fête, ñëpp ñëw lekk naan, ñëpp kontaan, ma xëy nga naa ma ndax xam nga gan gi bu baax. Xam nga yooyu kenn du fowee sa baay, soxna.
Papa, man xulluwuma, damay laajte rek.
Ah soxna, damaa xam ne boo dikkee naan ma ay waaji na waa, loolu mooy lan?
Papa.
Waaw.
Kii ndax xam nga ko bu baax, wala xam nga koo xamante ni moom mës na liggéey ak moom, wala il faut nga jox ma lu dëgër si sama loxo bi ma xam ndax xam nga kii bu baax, parce que ah papa, kii am na ku ko gis si man ni ma dafa louche de.
Luus dina luus. Kii surtout kii du nit ko tuuti de. Kii mu ngi ci tous les sauces. Commerçant yëpp a ko soxla, ñëpp di ko xëccoo. Yàlla def, Yàlla boole ma ak moom, fu ne lay dem ci ay business am, dina luus.
Papa, waxuma la louche bi ñuy tibbee soos de.
Waaw.
Xam nga
Ñu lay wax luus nga naan ku du luus, maanaam moom ku du luus bu ñuy tibbee soos la.
Waaw.
Man Ndiawar Diagne dafa rey.
Jubul, loolu lañ ma wax que ni nit ki jubul, moo tax ma lay laaj ndax xam nga koo xamante ni mës na liggéey ak moom wala sa loolu lañ ma wax de.
Ko loxo jubul?
Ah, démb si reer bi dama doon snap. Bi ma snapee ba pare, ma def ko story, yónnee waale ko sama yaay. Bi muy seetaan vidéo bi, sama papa Habib dafa gis ku góor ki nii ngandim truand la.
Turki jàmm. Gis nga fi may dàmba fi may tàmm.
Waaw, lii tamit ce sera un très grand problème, mais man foogoon naa ni sax waa ji dina fi jaaree accepté ko, dina fi jaaree accepté jëkkëru buri. Moom jëkkëru buri mooy problème am, surtout information fi mu jugee, sûrement du ko gëm, parce que dafay jàpp ni que jëkkëru buri la daf may jaay affaire, bëggul ma def samay business pour romb ko, léegi sûrement daf may soxore quoi.
Maanaam moom mentalité bi mu yor ci boppam, kenn mënu ko téye guddi yi ba du def business ak waa ji. Lu dul xanaa ñu génneel ko ay preuve yu leen tegal ko ci table bi. Loolu rek moo tax bañ ci dugg. Ah, mais surtout jëkkëru Buri moomu ko gis, jëkkëru Buri xam na waa ji léegi, sûrement du ko gëm parce que moom gëmul dara lu jëru da, maanaam bëggul dara lu jóge ci jëkkëru Buri, moom bëgg ko. Waaw, sûrement waa ji daf ko bëgg dimbali, daf ko bëgg sauver, mais moom gisul loolu.
Ci yow moo di tooñ nga ma. Sama feet gi am sama kër, samay gan toog, nga di ko filmer di ko yónnee sa ndey, tooñ nga ma. Soxna, sa yaay yàq na la. Soxna, yaa ngi bëgg a mel ne sa ndey. Soxna, samay gan, sa ndey yoonam nekku ci ba nga yónnee ay film. Ñaareel ba, biib na génn ci man, génn sama njaboot, génn sama business. Moom moo jubul moom biib. Dégg nga li ma la wax?
God damn. Loolu jaaj kenn mën ko convaincre sonn.
Mais Siga, yéen seen famille lan ngeen ma yebe? Mais Birane li mu def war na ko def.
Lan la Birane def?
Birane war na ma jox chèque, ma jël chèque bi déposé ko sama banque, mais di xaar 72 heures pour chèque bi positionné. Léegi laa woo sama gestionnaire, mu ne ma chèque bi, compte bi ci boppam amul xaalis. Birane war na ma def loolu.
Sûrement kon erreur la.
Compte bi amul xaalis. Ah, loolu moom doy na waar de. Mbaa yow Birane, gars yi dañ laa ruiné, parce que tamit soo leen fàttaliku mooy jour bi waa jooju, ñaari triant yooyu duggee ci biir bureau boobu noonu. Jour boobu noonu Birane dafa dem yebbi compte bancaire mi yëpp. Dañ ko doon gëmloo ne bu joxee xaalis nañ ko soppi def ko nangam. Mu ne man léegi sax, léegi lépp lu nekkoon ci compte bi vidé naa ko, jox naa na ko. Mais est-ce que du moom daa vidé compte am joxe lépp tamit? Je ne pense pas que ki muy liggéeyal kooku noonu nekk ci boutique bi, kooku ko war a ruiner de. Non, non, kooku dëgg la, mi ngi doon sàcc alal la, mais kooku je ne crois pas que mën na am accès ci compte bancaire u Birane. Compte bi da nekku ci. Te loolu bu fekkente ne loolu am na, kon Birane on war na ko xam bu yàgg tamit.
Birane loolu du jikkoom, Birane du def loolu.
Toppal fii nga may wax.
Malentendu la.
Loolu mooy malentendu.
Mais bien sûr, parce que Birane su la dul woon lebal bee di dina la ko wax, du la def yii nii. Du la teg ay deal.
Birane Birane li mu def moo ko tay, xam na ko. Xam nga lu ma leen di xamal? Man duma seen morom. Bu ngeen dikkal dikkalee seen famille bi, xamal leen ne man duma seen morom. Pape Modou, gis nga li mu def keroog, topp ma ba kër Thierno, lu ne mu wax ma ko. Jabaru Birane, dégg nga, gis nga li ma def sa keroog, sa kanam la.
Mais man
Wëree ngeen ma àdduna bi yëpp di xamal nit ñi ne na ngeen ma lebal 10 millions. Ana xaalis bi?
Ah.
Mais ana 10 millions yi?
Bee di man am naa sutura Birane.
Ana 10 millions yi?
Pa Modou su la fenalee loolu moom la, ñun musuñu laa fenal si mbedd mi. Lii nii bu ko jaawaleeg li
Mais yéen li ngeen def moo raw loolu.
Kese la, dinaa waxtaan ak Moo la ko bindaloo, dina ko rectifier.
Du erreur. Siga, du erreur. Il a fait ça exprès. Xam nga mu waxoon, xooloon ma dans les yeux, mu ne ma lebaluma la, moo gën li mu ma def.
Ñëpp a ko soxla.
Waaw, peut-être tamit xëy na tamit Birane moom xamul woon ne que compte bi amul woon xaalis tamit. I don't know, peut-être xëy na diggante ba mu fi wéreeg léegi jotul vérifier lenn ci xaalisam. Peut-être li fi mën a xew daal mën na bëri. Ah, li fi mën a xew mën na bëri, mais man je ne pense pas que ni waa ji mu teg ci place am boobu, dama fàtte turam, kooku noonu mën na am accès ci compte bancaire am. Peut-être xëy na doomam bu jigéen bii, doomam bu jigéen bu réew bii, peut-être xëy na moom moo am accès ci compte bancaire am ba génne lépp lu fay xaalis. Mën na nekk, je sais pas.
Sa yaay loolu la may ñaane, daf maa yàgg ñaane di. Oui, Buri daf maa yàgg ñaane.
Sama yaay moo la iñaane.
Billaahi, Buri Fall bëgguma, bëggalu ma lu baax. Buri Fall bu sañoon ma torox. Maa la wax lii. Bëggul ma, bëggul dara sama victoire. Defet rek.
Yow sama yaay gis lu la nar a sànk, nar la lor, mook sama papa Habib ñu la koy wax nga naan dañ la iñaane. Ay papa.
Soxna, soxna, baa di yëkkati sama dënn. Soxna, doom di merloo baayam. Tere naa la papa ak papa jooju ngay wax nga génn ko. Boobu léegi yaa ngi koy répété. Ñaare bu Buri na génn ci man, na génn sama business. Waa ji ñëpp a ko soxla. Buri Fall bu sañoon, ah waaw, parce que seen na waa ji ci film, ci la ko envoyé, mu xam ne waa ji moo jegee ma am réussite sur ñoom ñëpp. Buri, waaw, xam naa sa ndey.
Nga ko gis.
Noonu la demee.
Papa, yow ñu ngi lay jéem a génnee ci loo nar a dugg nga.
Non, yow
Waaye yéen yéen a ma ci génne wala maa ci génne sama bopp.
Yow sa papa
Noonu nga ko gisee.
Noonu laa ko gisee.
Lu ma si wax, lu ma si met di ko wax sama yaay.
Fais chier, soxna.
Baax na papa.
Maa ngi toll ci kaw dégg la ngay yuuxu.
Lépp kii moo ko tëgg.
Lépp soxnaam su yées yi moo ko tëgg. Ba fu ñuy mujjee moo ak waa ji dañuy génne, soit waa ji jëkkëram la wala faram la. Man loolu j'en suis sûr.
Kaas la moo xew.
Dinaa yuuxu. Li tax may yuuxu maanaam moo di soxna ñëw ci man naan ma ah sama lëy mii may liggéeyal ah da doon sinap yaayam gis ko jëkkëru ndeyam jee naan sama gan gi jubul.
Waaw, mais ak lu mu ci mënti doon. Xam nga ne li ngay def nii tere woon naa la ko. Nee naa la xale booy waxtaan ak moom danga koy bañ a gëdd, nga woo ko ci néeg nga wax ak moom ak sutura.
Mais xale bu waxee musiba dañuy dal ci kawam dajji musiba am.
Mais xale boo ko bëggee orienté du nii ngay waxanteeg moom, woo ko ci néeg à tête reposée nga waxtaan ak moom.
Waa kii may liggéeyal. Lu seen yoon.
Non, loolu peut-être xalaatam xëy na dafa ragal rek ndax dëkk bi dafa toj de, papa.
Dëkk bi bu tojee tamit man xam naa fi may teg sama tànk. Le gars là, il est sérieux, mu ngi ci tous les sens.
Waaye jeex na, bàyyi ko loolu bi ñu dem.
Ndewal Diagne dafa neex nag, barke Yàlla dafa neex, dafa mën rôle am nag quoi. Maanaam rôle bi ñu ko jox ni ci série xaalis daf ko réussir. Ah, sincèrement, il a réussi son rôle nag quoi. Waaw, première saison bi xaw ma moom moo doon acteur principal bi, deuxième saison bi tamit mooy acteur principal bi. Sincèrement, moo tax booy xool première saison ba mu amee ay jafe-jafe ak wàllu yoon, dañoo annuler série bi quoi, parce que c'est lui l'acteur principal de la série. Mais ku mën rôle am la nag, ku mën rôle am la.
Ba ci moom wax ak moom.
Waaye yow dalal, xaalis moo tax nga nekk si état.
Siga Daluma waa xaalis a tax. Maa tey waaw ma Maa tey siga, xaalis a tax.
nga def naa nga dinañ defar chèque.
Mais Birane li mu def délit la. Su ma ko toppoon ci yoon moom li mu def délit la. Amul droit jox ma chèque te chèque bi compte bi mu ne amul xaalis. Ah, waru ko def. Mais warul def loolu te lii yëpp yaa ma ci dugal. Waxoon naa la. Si waxoon naa la soxlawuma. Waxoon naa la bul ma laaj, laajal Birane, soxlawuma seen dara. Waxoon naa la ko. Yaa ma poussé ba fii nag.
Bii di mbaa bu ma defaree chèque bi doo ko jël.
Si nga xam nga lu ma la yëgal, man duma sa morom booy këll-këllee. Soxlaatuma seen chèque, soxlaatuma seen xaalis te Birane dina ma dégg falaa jëm.
Man affaire bi jaaxal na ma de, nan la def ba compte bi amul xaalis tamit, man loolu jaaxal na. Ah de yow Birane gars yi di laa ruiné tamit, jaaxal.
Ci man ak fi ñu toll moom. Kaay ko traité en direct moo gën nelaw erreur la. Man de jamono ji damaa jaay sama lal dëkk nag diggante entre Facebook, WhatsApp ak Snap, lu waay wax ma dugal sama grain de sel. Anta waa Jaasi, maa ngi lay rappelé, dégg nga. Anta, naka mu? Ça va?
Asi, yow daal yow fu ñu la fekk yaa ngi sa téléphone bi. Xam naa ni moom sa salaire du ko fekkee ndax loo yor crédit nga koy jëndee. Teg ci nag am fit weesu ku la woo nga ne ko maa ngi lay rappelé di laa nga waxtaan.
Kon yow yëgoo lu xew ak Illimix 500 bii nga xam da ngay dugg ligne wax ba dugg boîte vocale te lu waay wax nga dugal sa grain de sel. Man rek dara safuma.
Asi, taana waxu la woon ak situation kër gi nii ngay économiser. Asi, mbalit bi yëpp ñam la. Asi, ngir Yàlla, Asi, nekkal nit.
Kii ba fu ñuy mujjee Khadija moo ko dugal seen biir famille bi. Loolu j'en suis quoi, ba fu ñuy mujjee Khadija moo fi dugal rek. Fu ñuy mujjee c'est une infiltrée quoi.
Waaw, mais nañ ko teg bokk yëngal. C'est que lawal deuxième doo ko tugg.
Moussa moom soxoroo ko moom.
Waaw, lan la koy wax?
Non, man yow dama la mere booy.
Waaw, lan la xanaa?
Non, dama la mere quoi booy man. Mais sama copain booy waroo ko woon daaxul booy. Booy jali gain fii la ma daan wéetali gain di ma teg xam nga ataaya ju ñuy waxtaan.
Waaw, mais Alas yow tamit, Alas kooku yow ay waxu jali yaa ngi ci ba léegi.
Ah mais tamit.
Alas kooku bàyyi ko rek mu dem. Alas benn pomme de terre bu nëb day yàqu saako.
Waaw, loolu moom.
Kooku du nit ku baax. Te li ma ci gën a metti mooy Alas maa dem di expliquer Bayas ay affaire jali quoi, ñuy waxtaan.
Bayas men.
Non mais Alas dama rus man. Man maa am gàcce man.
Looy wax ni yow?
Alas ndekete Bayas xam na lépp. Lépp lu jali nekkee ci kër gi ak bépp wax bu ñaaw bu jali di wax, Bayas xam na ko.
Mais Bayas da koy dégg, mais jali buy wax téléphone booy fu ne lay toog di yuuxu booy ratatat ratatat, man mujj gi damay tiit.
Nit moo lëndëm.
Ah loolu moom.
Man dama xam ne jali ni ma toppee woon bat leen fexeel ma am liggéey. Géej gi dafa metti.
Waaw.
Fi ngay liggéey xaj na ma fa. Lu ne mu wax ma ko. Ma ni garaawul.
Waaw.
Non booy, non jali moo ñëw fi mën ma def lii man.
Ah mais bàyyiwaat ko mu demaat géej, géej moom xam naa ne metti
Loolu kay kenn waxatu ko. Loolu kay kenn waxatu ko.
Am na xëcc buum, am na xëcc mbaal. Da nga
Moom bàyyi génn.
500 bi nga woo sa yaay dégganteeg moom. Nga dugg max it bii, dugg sa ligne bu 500, di nga am passe bu doy, di nga am appel bu doy, nga woo ko. Boo jëndee Illimix bu 500 bi, mën nga am chance bokk ci 1000 personnes yi nga xam dañuy gagné Illimix beneen semaine 1500. Defal lu ma la wax de.
Dinaa jënd bu 500 bi xool ba xam. Yow Asi, yow à chaque fois yaa ngi bëgg ma dégganteeg sama yaay te yow xamuloo yow lan laa seeg ak moom.
Anta, Man soxla maa xam lu nga sekk ak sa yaay de. Sa yaay benn yoon boobu la fi ñëw keroog fii nii, benn yoon kese. Xaw ma ko, xamaanu ma ko, waaye dama xam dalaa bëgg te ku am yéene ci yow la. Moo tax ma bëgg nga dem toog sa wetu yaay, loolu dara nekku ci.
Ba fu ñuy mujjee Khadija moo fi
Asi woo nga ba gis nga yow boo deful attention, gis nga say daal du fi ràppee. Asi kenn mënu laa comprendre, waaye baax na. Tey moom suñu waxtaan bi xaw na maa.
Loolu j'en suis sûr.
Lu Jali liggéey mu encaissé ko sa.
Déglu rek, xaar ma ñëw koy topp di ma ko laaj.
Ndekete Jali kenn xamul fu muy dugal xaalisam.
Mais dafa naa ko yow am nga loo yëgul kon. Asi xale bi si biir lu Jali liggéey mu encaissé ko salaire am si Jali si moom la jëm, si Asi la jëm. Asi la koy jox. Wax naa ko fii yow ni ko yow ki ngay bëgganteel yow dalay nax, buggu la, yow sa mënin la soxla mais gëmu ko. Mun a maan da nga soxor, amul lu ma waxul.
Non, xam nga luy problème bi.
Waaw.
Man xam naa ne moom Asi dañuy live, dañuy déggante.
Waaw.
Man loolu xam naa ko.
Ah.
Parce que Non, l'autre jour bi ñu toogee fii muy wax téléphone, nga yaakaar ni kan lay waxal?
ah, yënga loolu.
Asi la doon waxal, mais daf ñu doon muur mbàjj maag yow. Xam nga boo dofee pour yow ñi ngay waxal ñoo dof, fekk yow yaa dof.
Exactement.
Comprendre nga?
Waray waay.
Non, mais man yaakaaruma woon Asi dina këf moo noonu Jali nii di ko pasar pasare.
Mais dinaa la xamal benn affaire de, booy Asi mi mbayaar la de. Tey si man la njëkkee.
Ci kat?
Si man mii la njëkkee.
Ah, njëkkee ci lan?
Waaye bëgg maa kepp yow comme ni mu keppee Jali ñii.
Yow na bëgg ma loolu de.
Moo yow xam nga man tamit, xam nga man mag laa.
Yow loolu waxoo ma ko de.
Non, man loolu man du ma la ko wax, mais am na yoo xam te ni yow xajul fii si gaale bi yow tamit.
Li ma la bëgg a xamal ba xamal la ko mooy alas.
Waaw.
Ji nga gaale bii nii.
Waaw.
Lépp lu fi lëndëm day leer.
Ah, sax bi mu waxee yaa ngi commencé.
Non, képp ku fi jàmm indi di nga toog, képp ku fi leneen indi di nga tëb. Man maa la wax loolu. Bul jaaxle, loolu moom nee naa la seetaanal rek quoi.
Vraiment nag.
Sûrement Khadija moo fa Sûrement.
Baas.
Waaye loolu ngay wax yow.
Waa ni lu mbaa dara jotu ko.
Mi ngi ci jàmm, mi ngi yóbbante nuyoo ci yow, neen mi ngi lay nuyu.
Alhamdulilah.
Nee na mi ngi lay seet bu baax a baax.
Alhamdulilah, nu muy dund ak yow.
Naka Mariama ba, mbaa yaa ngi dégg ci moom jàmm?
Mariama day bi ngay sone moom laa coupeel nii. Day woote rek.
Ah, xel mee fi ne nag yow.
Day woote rek.
Noonu la nag. Xel mee fi nekk.
Day woote rek.
Jàmm rek. Salaamaaleykum. Tuuti yaayam. Na nga def?
Maa ngi fi.
Namoon naa la.
Maa la raw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Jàmm rek. Ana waa kër gi?
Ñu ngi fi.
Jàmm rek Fall.
Waaw, kon moom depuis boobu ba léegi mu ngi toog ci biir kër gi quoi.
Man de sama doom ji moo ma yëkkati tey, ñëwoon rek pour ñu waxtaan, ndax xam nga ni réeroo amul, mais ñàkk waxtaan moom moo am. Te li may wax rek ni sëyu xale moom mag ñi ñoo ciy jàpp. Li doon sama mébét daal, damaa bëgg mu préparer defar ay bagage am, su may dem ànd ak moom. Sëy bu nekk la seytaane yu dugg. Kër papa neex na lool, kër yaay neex na, waaye sa kër boroom kër bee moo ko dàq.
Soxna si.
Sûrement mère bi day jéem a dox diggante bi.
Sa tànk yi maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Te it mënoon na la cee bañ a fekk.
Njaboot gi. Sincèrement.
Ci ñëw. Waaw, maa ngi leen di woo téléphone nag bay bëgg dee. Yéen nag man ngeen bëgg dof loo. Ça va? Woo naa leen téléphone bay bëgg dee.
Ñoo fi
Ci yoon bi.
La ngeen jëlee hôpital, mbaa jàmm?
Jàmm la kay. Xaw a jaaxle rek. Dem nañu.
Jaaxle?
Waaw, ñu def analyse, mais docteur bi nee na kii dafa nekk En état waaw.
Lu xew? Dëggantaan.
Oui.
Alhamdulilah.
Oui ma.
Oh, dëggantaan.
Analyse yëpp génn na.
Génn na.
Waaw.
Alhamdulilah. Ay waay.
Alhamdulilah.
Tuuti ngeen dofloo ma.
Je suis en état de 8 mois.
Ni nga jaaxle ni nag, man moom laa njëkk a jaaxle.
Non, attends, yéen man ngeen di gololoo.
J'ai fait un déni de grossesse.
C'est pas vrai.
Billaay, déni laa def.
8 mois. Non, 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 non. Waaye yéen da ngeen may dofloo yéen. Attends.
Yéeme na, yéeme na, situation bi yéeme na de.
Waay, c'est pas possible.
Oui.
Alhamdulilah.
Balaa daraay xew, Ndey Tuuti, jógal nga baalu ak sa yaay ji.
Hertz cars are new. Rent our newest fleet yet.
Ndey Tuuti de, Ndey Tuuti dafa siis ci jëkkëram bi nag, dafa siis ci jëkkëram bi quoi, dafa bëgg sëy bi quoi, maanaam sëy toi et moi lay wër. You know what I'm saying? Ñu ci bëri ci xale jigéen ñi léegi loolu lañ bëgg quoi, sëy toi et moi.
Yaay, amul solo. Baal naa ko àq.
Waaw, maa ngi jéggalu bu baax.
Jéggal naa la.
Maa ngi tuub.
Baal naa la àq bu baax. Man keroog ba wax ji jeexee laa ci pare, jàpp lu ma la dara.
Ndax ndey yow sama doom nga, ah. Te nee naa leen buñ fàttalikoo rek solution day yéex a am.
Amala saa waay salade de fruits rek nga naan cee tas sa sëy moom. Loolu moom xaw naa doy waar.
Te Yàlla xam na ni man lu ma am yow yaa ma ko gënal. Yàlla xam na loolu.
Salade de fruits rek.
Baal naa la àq ci xol bu sedd guy.
Doy na waar.
Faa li ma bëgg nag nga defal ma ko mooy nga jóg dugg ci biir.
Allez, yaa séquence bi xale ko yor xale la yor.
Rien.
Ah, ñun ñëpp a jaaxle, mais nag actuellement moom taxaw ko war na.
Non, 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 man lii mënuma ko gëm. Ay waay.
Mais xam nga lu ma bëgg? Booba te paas mu ma topp di ma waxi ñëw ci kër gi.
Waaw.
Te yow moo ko doon wax sax.
Amul xalaat sax.
Waaw, dama bëgg.
Ñëw leen.
Waaw, li fa ndànk loolu laa wax.
Waaye lii de na ngeen ñaan Yàlla rek ba Khadija yëg. Khadija nga xamante ne moom ba tey xol bi neexul quoi. Mais xëy na jamono jii sax mën bañ a réagir parce que yëg na ni que waa ji amatul dara quoi. Yëg na ni que dafa ruiné wu. Mais est-ce que bu yëgee ni kii dafa ëmbaat dina bàyyi? Parce que li may wax rek ne noonu moom du mës a bàyyi quoi. Chaque fois dafay changer stratégie. Yaa sûrement bis bu yëgee ni xale bu jigéen bi dafa ëmbaat dina jéem a tegaat ay pexem. Khadija dafa yées de, du mës a give up.
Fi muy yóbbu nit ba def loo.
Waaye Sa papa nan la mujjee ak waayam jooju? Sa papa Habib ne nee na yow kooku escroc la, loolu mbaa wóor na?
Yaay, sama waxu papa yow yaa ci des, ma nekkuma si. Nee na leen ngeen génn ci ay waxam, ngeen génn ci business am, seen yoon nekk si, du loolu la leen wax. Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko ak waayam.
Yaa gën a xam ne loolu duñ ko seetaan. Yow sa papa li mu daj ci àdduna bi pour liggéey xaalisam bi ak ni mu def ba am ko, ça serait vraiment injuste à ce que benn escroc jóge fële ci àll ba ñëw jël xaalisam bi yëpp yóbbu ko. Soxna Jaañ, loolu bu ko defee dina ñaaw de.
Yaa diis te yenu woo. Ndimbal da ciy fekk loxo borom. Sama papa ñëpp wax nañ faalewul kenn.
Mais xanaa nit ki kay soo koy dimbali sax moom nga dimbali
Du waay kooku la nee na kooku la gën a wóolu, dégluwul kenn, ku ko wax du la faale.
Man daal booy li ma gëm mooy Ndiaw Diagne toog leen seetaan ko rek.
Boo gisoon énergie bi mu def ci visitam bi, traiteur la jël, traiteur.
Traiteur.
Sama papa nga xam ne noonu la bañee fet, traiteur la jël, faalewul kenn si kër gi kay, nañ ko bàyyi mu dem.
Ndiaw Diagne daal booy toog leen di ko seetaan rek. Àdduna ngi noonu ci kanam.
Rawatina lu jóge ci man mi ñëw.
Waaw papa, lii daal moo doonoon suñuy tànk te buñ sañoon nga nangul ñu ko.
Ah, jërëjëf rek laa leen di wax de ak sant Yàlla. Waaye nag am na loo xam ne faaw ma laaj leen ko, ndax lii ngeen wax ak man nii da ngeen cee waxtaan ak seen yaay ba noppi.
Ah, bien sûr.
Papa, loolu du problème.
Ah.
Maman, waxtaan nañ ba pare, yow rek yaa si des yow. Ñun yow lañ doon xalaat kay.
Yow kay lañ doon xalaat.
Ah, kon kay alhamdulilahi rabbil alamin, man awma ci benn problème, ndaxte nag waajur bu nekk li ngay ñaan dem ba say doom màgg fekk seen yaay ak seen baay am problème, ñu dox diggante bi ba seen yaay ak seen baay delluwaat. Lii nag dama ciy sant Yàlla lool.
Ah ok, Sûrement ay doomam lañu, sûrement ay doomam lañu, dañu bëgg mu delluwaat ak seen yaay quoi. Xam nga loolu de soxna Diagne bu ko yëgee, soxna Diagne mi nga xamante ne bàyyi comme ku téppati ko, soxna Diagne de bu yëgee ni que da nga bëgg indi beneen jigéen ci kër gi de na naa yéeme de. Soxna Diagne rek ah mi ngi nii wala chaque fois loolu laay wax quoi. Ne man sax gëm naa ni sax que jigéen moom mënul jox boppam doom. You know what I'm saying? Yàlla suñu borom moom mooy joxe doom, mais nit ki bul gis jigéen rek ne da nga koy takk, da ngay gëstu ci moom. Kii mi ngi sëy góor kenn xamul ñaata année, ñaata année de mariage, ëmb bu yàqu sax mosu ko am, mais yow mosoo gëstu loolu. Te sûrement maman bi nga koy gis noonu di ko nopp, mosoo koo laaj frère bi Thierno, mosoo koo laaj frère bi Mourou Gueye xaw ma, mosoo koo laaj. Sûrement oo ko laajoon Mourou Gueye ndax kii mës na am doom wala ndax mës na sëy, dina ci leeral dara. Dina ci leeral dara. Léegi tey yaa ngi nii sûrement bëgg nga am njaboot, jot nga am sa ñaari doom yi, léegi da ngay obligé dem pour nekkaat ak ñoom seen yaay quoi. Est-ce que loolu soxna mi dina ko d'accord? Soxna Diagne dafa bëri ay problème de, ak bëri problème.
Yéen xam ngeen dafa am fu ma leen teg, te it lii ngeen ma ñaan nii wax dëgg Yàlla mënuma koo bañ, ndaxte li ngeen def yëf yu rafet la, ay xale ngeen waaye def ngeen yi fi mag. Lii moom jàpp leen ni rek dama leen koy nangul, ndax samay xarit ngeen. Ah, nu may def yow, nu ma lay def ah.
Nga papa, ñun lii lañ yàgg rêvé man ak Talla mii nii.
Ah, alhamdulilah.
Juste qu'on n'avait pas le courage de ñëw toog ak yow waxtaan ci ak yow. Ndax doom bu nekk bu sañoon papa mag yaayam nekk sous le même toit, nekk si jàmm. Man ak Talla, on a toujours voulu d'une famille.
Dëgg la, dëgg la.
D'une famille complète, papa, yaay, doom. Dafa neex papa tamit.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la, wallaay dëgg la.
Sama papa bi wax na la ko waxtaan naa ak moom.
Nag soxna Diagne dina ko nangu.
Waaw, wax na ma ko, mais il ne m'a pas dit exactement lan ngeen doon waxtaanee.
Il m'a conseillé d'intégrer le milieu professionnel te franchement, il m'a convaincu.
Waay ndaw Sam, yow yaa toog fii jàkkaarloog man naan ma il m'a conseillé de xaw ma lan ak lan. Yow Soxna Diagne yaa foo. Yow loolu waxuma la ko fi woon nga bañ ba tëdd ci suuf, tey nga taxaw fii naan ma sama papa Habib. Soxna yaa foo nag.
Ni nga ma ko proposé woon moo baaxul yaay. Soo bëggee ma def dara, doo ñëw rek ne ma defal dara, danga may jox le pourquoi du comment, ma war ko def, ma sentir ko.
Waaw, man j'en suis sûr J'en suis sûr que ni jëkkëru Buri moom dina transformer toute la famille.
Lu garaaw la.
Ba fu ñuy mujjee sax dina transformer esprit Ndiawar Diagne moom. Ba fu ñuy mujjee moo ko nar a sauver, moo ko nar a génne ci ay problème am. Sûrement Ndiawar Diagne dina fa jaaree nekk nit parce que dafa xaw a émotionnel quoi, de trop góor.
Waaye xam nga sëy moom bu ca Yàlla tuddee dara tas faaw mu am. Ah waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, yéen ba ngeen amee maturité bu toll ni ñëw dox tànk yi ba moom daal kontaan naa ci yéen daal. Kontaan naa ci yéen wax dëgg Yàlla, li ngeen def lu rafet la, kontaan naa ci yéen trop. Incha Allah na seen xel daal.
Kon nen alhamdulilah, kon papa bàyyi ñu ñëw daw. Balaa muy
Yii ngeen def yi fi nit yi intérêt la di. Papa nangu rek ak ñoo ngi dem. Du ngeen toog.
Dafa guddi, maman dañ ne woon dañu.
Waaye maman fi mu toll ni amatu ca benn kàddu, toog leen nii xaar. Seen tànta ngi nii sax. Ñii de waroon naroon leen fi woon fekk de.
Yéen mu naa leen.
Naroon leen fi woon fekk de.
Ci loo nekk? Maa ngi nii. Nëbb naa la. Maa yaa ngi si jàmm. Ça va? Na nga def? Maa yaa ngi si jàmm. Ça va bien? Naka activité yi? Ça va? Naka seen waa kër? Waaw, fu ngeen jëm ni?
Dañ doon ñibbi, papa lañ doon seet.
Ñii daal tee naa leen
ba ñibbi, toogal, eh toogal sa toogal toogal ba ñibbi, fu ngeen jëm?
Ah, ba ñu dem.
Wax leen ma lu ngeen bëgg tey, xaaral ma ñu dama génnoon soriwuma.
C'est pas la
Damay teg sama bagage rek ñëw lijjanti leen.
Pas dañuy jàpp bis kii amul temps, man maa am temps.
Waaw.
Ba je te le promets dinaa fi ñëw.
Ah, loolu du problème.
Ah Tee naa leen ba sonn de.
Yéen a ma ko promettre de. Da ngeen ñëwaat. Da ngeen fay gëj nag, bu leen fi gëj. Ah kon baax na.
Baax na.
Kon baax na.
Ok.
Ok, yéen a ngi daw.
Xaaral ma Xaaral ma gunge leen.
Ok, suba. Gunge leen, dugal leen oto nag moo gën a wóor, dégg nga. Jamono neexatul. Dugal leen ba ñu dugg ci oto bi.
Jour bi ngeen Bu leen soxna Diagne bi téye ba bàyyi leen.
Mu ne ko gis sax ñoom.
Ñu xool.
Dama laa soxla woon, s'il te plaît.
Waaw, baax na, toog.
Waaw, kon maa ngi dem.
Ah dégg toog. Balaa dara di xaw damaa bëggoon a waxtaan ak yéen. Gis nga Siga, fan yi sa digganteeg ak Ummi ni ngeen mel dara neexuma ci. Waxtaan naa ci ak yow nag, te su ma sañoon ngeen mel na ngeen menoon, sekk jàmm di kaf di foo di ree. Yow sama rakk nga, moom sama soxna la. Nii boo leen ko naree jàppee ci kër gi, xanaa da ngeen ma.
At QFC, quality inspires everything we do. Because when food is thoughtfully chosen and handled
Ngeen ma yéenewul jàmm. Lii ngeen comporté woon nii, bu ko Fatima defoon sax ñu ne xale la, waaye ñaari magum jëm nekk ci kër gi di dund ci kër gi, ku ci nekk di romb si morom doo nuyoog moom, loolu jàmm la.
Li nga wax dëgg la Birane, man moom waroo wax sax ma siy teg baat. Te vraiment maa ngi jéem a def ay effort parce que maa ngi maslaa.
Jéem a déglu daal Seen waxtaan bi.
Ngeen am jotu wax.
Seen jubóog seen ñàkk jubóog, man ça ne m'intéresse pas.
Lan moo fi di waraloon sa tànk?
Birane, man de Beydi dafa ñëw ci man. Ne ma chèque bi nga ko joxoon jël na ko ba dem banque. Mais bi mu demee dañ ko ne compte bi amul xaalis.
Lan?
Ma ne ko ah, loolu de dinaa si waxtaan ak Birane parce que man Birane xameewu ma ko caaxaan. Su nekkee ni que yow yaa ko tey jox ko genre chèque boobu tamit, Birane nga wax ma rek.
Siga, gis nga mbir yu ñàkk fayda yooyu man dama cee nekkul. Bay di ragaluma ko, faalewuma ko, maa moom sama xaalis. Su ma ko bañ woon lebal sama xaalis damay taxaw lànk ne duma ko def. Waaye man li nga ma wax nii moo ma jaaxal. Tey bay di bu la waxee ni sama compte bi amul xaalis waxul dëgg. Bu dee waa banque ba ñoo ko waxit waxuñu dëgg, ndax compte googu la ma fa bàyyi xam naa ko, bàyyi naa fa million yu bëri.
Sama tànk yëpp ay metti.
Mais tamit xam nañ ni Béydou tamit trian la de. Est-ce que Béydou tamit sàqul pexe xaalis bi ba pare def tout ba retiré ko ba pare ñëw pour gëmloo ne ko compte bi amul xaalis pour mu joxaat ko beneen chèque ne ko pour mu dem essayer? Parce que nit ku mel ni Birane moom déjà ñu ñëpp xam nañ ni jàngul, jàngam bëriwul. Sûrement ay transactions yu bari yi xew ci biir compte bancaire am du ko xam. Soo ko xoolee sax xam ni c'est un illettré. Waaye léegi mais est-ce que Béydi jëlul jéem a def ay njuuj njaajam ci chèque boobu noonu Pour jéem ko yóbbu pour récupérer xaalis ba pare ñëw pour gëmloo ne ko chèque bi mujj ma ci jot. Léegi su ko defee mu dagalaat ko beneen chèque bu 10 millions.
Tali bi rek damaa raw. Tey dama sonn, embouteillage bi boo ci toogee ba egsi.
Ah.
Sa tànk yi.
Ah, yow.
Xam nga li ñu naan tànk yi ruux day ruux day ruux.
Yow kat sa tànk yi xanaa oto sax dina am bis boo xam.
Trop sax. Xaaral ma ñëw egg ci biir.
Ah.
Xaaral ma ñëw egg su ma ko jël sama tuuti daal di kii.
Ah.
Waaw.
Waaw, ki toogal. Dama laa soxla woon.
Soxla jàmm nag, bàyyi ma sax rek ba pare ñëw nañu toog nag.
Boo fi Ñaareel fii.
Toogal ñu waxtaan.
Man nag amoo yërmande nag, man sama coono gi ma nekkee nag. Ah.
Waay, tey ngaa toog rek ñu waxtaan.
Bëri caprice de.
Xale yi nag, dañ fee ñëwoon tey ngir waxtaan ak ma, am na loo xam ne nag dañ ma ko doon ñaan.
Ndeysaan. Xale yi boobu bàyyi nag ñu ñëw ba fii di la ñaan. Ah déedéet nag Thierno, man damay rus nag. Toujours dama la koy wax, ñii bul xaar ñu ñëw ba fii di la ñaan. Thierno nag yow Yàlla ngi lay wërsëgal, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dëgg-dëgg li nga am, dama bëgg nga gën a investir ci xale yi.
Incha Allah.
Ci seen éducation, defar seen avenir bu baax a baax a baax. Yow ñoom nga am di.
Dëgg la de, dëgg la de.
Surtout kii nga xamante ni Talla góor la.
Waaw.
Te jamono ji góor bu teelee yëngu teel a tekki moo gën.
Ndeysaan, dëgg la.
Jàppale leen, bul xaar ñu lay ñaanati nag. Di leen woo de temps en temps, di leen laaj lu ngeen soxla.
Dëgg la.
Ah, toujours dama la koy wax, bàyyi loolu nag. Loolu neexuma wax dëgg Yàlla.
Xale yi daal, tey seen waxtaan wi wane na ne ay xale yu am responsabilité lañ.
Wallaay ndeysaan.
Ndax daal ñëw nañ fi ñaan ma loo xamante ni xam naa ne daal du ma leen ko mën a bañal te joxe naa sama kàddu ba noppi. Ndax seen yitte yëpp moo doon ñu delloo ma Lobe.
Kuy Lobe ti sax? Mooy seen jànk ba.
Jànk kan?
Seen jànk ba ca kër ga. Ah, pour mu ñëw liggéey fii.
Ban jànk mooy liggéey fii ci kër gi?
Jàppale si waaye nag maa ngi koy gérer de.
Looy gérer? Lobe mooy yaayu xale yi.
Yaayu xale yi?
Ñoom ñi leen seen yaay bi leen jur. Dañoo bëggoon man ak seen yaay ñu delloo waat buum ba ma sayaat ak seen yaay. Waaw, te it ñu ko ñaanee comme samay doom.
Na noppi. Dëgg sa gémmiñ nga ma ay buñ ko. Ay waay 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 nag Thierno yaa ma yeb nag.
Fan yii laa ko débloqué ndax date bi ma ko joxoon moo jeexoon, mu tombel nga ñëw wax ma problème yi bay di nekk, moo dem cëb compte googu noonu defal ko ci sec. Donc boo taxawee fii na ma compte gi amul xaalis, waxoo leen dëgg.
Ah, loolu bizarre na de Birane. En tout cas man Bédi loolu lañ ko wax. Bi mu demee loolu lañ ko wax si banque bi, te man loolu la ma waxaat que compte bi amul xaalis.
Waaw, kon Birane jéemal vérifier rek parce que Bédi moom li ko banque bi wax rek la wax.
Te lu ci bëri bu fekkente ne loolu moo am, banque yi duñ fenn. Banque bi bu ne compte bi amul xaalis rek, compte bi amul xaalis. Sûrement xëy na yow da ngay nit koo xamante ne doo contrôler say affaire, xamoo sa benn activité ci say compte. Sûrement dafa am benn sûrement rek am na nit ku infiltré sa ay information personnelle dugg sa compte bancaire sûrement.
Ko jommi.
Ah, lu la jomma?
Si gaa ñëw léegi. Nan ma compte bi ma defalee sec bay di. Ñu ne amul xaalis. Te man compte googu noonu ba ma koy mujj di jëfandikoo bàyyi naa fa lu ëpp 50 millions.
Loolu moom doy na waar bi.
Ah, loolu ma jaaxal de.
Chérie, est-ce que jëloo xaalis bi yëpp déplacé ko yóbbu ko feneen? Xam nga xaalis nag daa xaw a ànd ak tuuti saytaan.
Ummi wi ma man ma gum jëmm laa dofuma jinne jàpp ma. Su ma déplacé on sama xaalis danaa xam ne déplacé naa ko. Compte boobu dama koo laalul benn yoon. Dama koo laalul benn yoon. Moom kay problème bi newul foofu. Problème bi newul foofu de. Problème bi kay mooy sama compte bi lañ ne amul xaalis.
Bon, je sais pas, est-ce que du problème mu signature rek?
Waaye signature lan? Bu doon problème signature waa banque ba danañ ma woo wala sama gestionnaire bi ndaw woo ma.
Ah, loolu daal xam nga lan laa lay conseiller. Da ngay xëy teel a woo sa gestionnaire de compte. Parce que lii de lii la de joxe chèque sans provision moom bu doon tey koo amal xaalis da lay jéem a créer problème. Danaan danga ko bëgg a nax.
Ni koy du ma xaar, damay fajoor suba fajar teel ma daal di dem banque ba. Jàkkaarloo ak ndaw. Mu wax ma lu leer ndax man nag mbir yaa ngi may bëgg a sonal. Man Birane
Thierno bi di wax ay
Doomi saytaane nga yor, ay doomi naafeq nga yor, ay xale yi ñu ma man la ñuy jëm paaka ginnaaw.
Yow lañ jëm paaka ginnaaw.
Ak xale yi ni ma leen bëgg ak li ma leen yéene.
Soxna.
Ak li ma.
Soxna,
man Sénégal lee tax kenn ñett wóolu nag.
Soxna, déglu li ma lay wax.
Yow ban la lañ lay jox yow?
Waaw, seen yaay bi leen jur. Ñoom lañ waaye yow da ngaa mosul gis ay xale yi dem ba màgg ba yeewu xam li xew.
Ñu jël seen ndey ak seen baay delloo leen, mosoo ko gis yow.
Du amee fii de, du amee fii.
Joxe naa sama kàddu ba noppi te.
Waa léegi dama bëgg nag nga dab leen nag, dabal kàddu gi.
Lu ma ñaan dama leen koy
Nga leen sa yaay takkoo ko tey, takkoo ko ëllëg.
Dabbuuma.
Takkoo lobe fii jeeg di fi dugg, man du ma koy jeeg di fekk si de. Du ma koy jeeg di fekk si laa la wax nag.
Xam nga la Xam nga lu ma la bëgg a yëgal, man du ma sa morom, man sa kilifa laa.
Na leer si sa bopp bi.
Nga jóg tiim ma nii di wax mel ni ko wax ak sa morom. Yow soxna Diagne yaay
Yow kay nag kon da nga yàkkamti woon. Yow kon yow da nga yàkkamti woon yow. Liñ naan namu ca yow ca ku la ca ba max nga jël.
Noo ko déggee?
Kon yow salaamaaleykum, xale yi benn xëy rek ci lobe ngay da nga jël seen yaay. Dama bëgg nga dellu nga dab xale yi nga leen seen ndey doo ko jël tey, doo ko jël suba. Soo bëggee sëy nga wuti feneen fu mu sëy, waaye di ko fi sëyee. Bu lambee nga wari góor feneen.
Jotal ma.
Xoolal bopp dori cer. Lobe du dugg ci kër gi tey, du dugg ci kër gi
Bu mag ma doon indi contrat bi, sama yaay ne woon na ma balaa nga ciy def dara na ko indi ba ko bàyyi mu lay mu saytu ko. Daanaka sax maître kan sama avocat xool na ko ba nee na ma baax na, waaye sama yaay moom xam nga moom dara doyu ko moom. Waaw, moo ngi noonu, xoolal.
Moom kay.
Waaw.
Li ma la wax ngay def rek, jox ko mu xool.
Waaw, moo ko.
Ndax man sa avocat yi ngay wax boo wóor na ma ni demoo ca ñoom.
Dem naa ci maître kan. Maître kan xool na ko, nee na ma baax na.
Waaw, bàyyi ko mu xool rek.
Nee na ma contrat baax na.
Booy dugg da ngay dugg ci lu leer. Te lii boo ko signé te jaaru yoon, lu ne mën na la cee fekk.
Yaay daal kii gàngoo xool leen te nga def ci ñaan bàyyi mu laaj.
Waaw, sa yaay wax na dëgg.
Waaw.
Xel du doy. Surtout nag affaire droit. Dafa sew. Boo demee ba ci dugg da nga koy seet seetantal ko. Looloo gën a wóor. Ah, apparemment de nuru na ma lu baax de. Waaw, nuru na ma ni contrat bu correct la, bu baax la. Wante nag du tee danga may may bu ma kiiwee ma photo ko. Léegi bu ma ko Waaw, bu ma ko photo.
Maanaam? Waaw.
Loolu pour sa njëriñ la. Bu ma ko photo léegi.
Waaw.
Dama koy daal di yónnee suma benn xarit boo xam ne bii donc.
Àdduna daal mi ngi noonu rek. Waaw, yow As. Yow foo mujjee ak sa waa assurance bi?
Ah, sama père mu laaj dina ko sauver.
Ah waaw.
Ndiawar Diagne ñàkk jàng baaxul.
ñu ngi ci de. Daal moo am ñu ma booleel. Ñooñu daal ma jël lépp teg seen loxo, mais ay booba ba tey. Affaire yaa ngi avancé.
Ah, sant Yàlla.
Waaw, soxna Ana kay moo boole ñoom. Ñoom daal ñoo lijjanti lépp, dematuma dikkatuma.
Ah.
Waaw.
Alhamdulilah rabbil alamin. Mbir mi daal Yàlla ci Yàlla def xéewal.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla ci Yàlla def sutura, Yàlla defar lépp ci barke nag.
Amiin, amiin.
Te xam nga yii moom yéeg ak wàcc rek moo ci suuf. Yéeg ak wàcc bee ci suuf.
Oh boy, tey mu yëngal famille bi nag. Tey mu yëngal famille bi.
Waaw.
Ah, man fi li ma jaaxal mooy seen yow soxna Diagne da ngaa fuuy sax. Yow ku fuuy nga. Sincèrement yow da ngaa fuuy ah. Yow n'est-ce pas kii ba mu lay takk daf la fekk nga divorcé. Tu étais une femme divorcée. Léegi pourquoi nga bañ mu takkaat jabar boo xam te ne moom daf koo divorcé woon? Yow tu es une femme divorcée. Sa jëkkër bi nga nekkaloon laa fase mu ñëw jël la, te sûrement moom bu la takkul woon yow amoon na mu demee sax doo mos am jëkkër ah. Waa léegi tey nga ñëw naan da ngay jaay affaire di jaay, yow lan ngay jaay fii? Lan ngay jaay? Sa jëkkër ji jéem koo sant de, moom mi la jël, amaana bu la jëlu woon di nga dee ci célibataire bi.
Waaye yow soxna Diagne, yow lan la?
Soxna Diagne waaye yow sax.
Ah, yow yaa ngi ñëw fekk ay magum jëm mu toog di waxtaan, nuyu woo leen sax, nga ñëw rek ni fogum. Ana Thierno, mbaa jàmm la?
Bul ma laaj Thierno, woo fi kenn laaj Thierno.
Luy loolu?
Dama ne bu ma kenn laaj Thierno, man ak Thierno jeex na tàkk tey, dootul man di Thierno ci kaw suuf.
Soxna Jaay, yow daal dangaa defe ne daal sëy daal fo la, bu la neexee nga yor dox ba fu la neexee nga teg, loolu daal loolu nga yaakaar. Ma ne ubbil sa bopp bi te def ci ndox, nekkal nit.
Yabaate deful lenn lu yabaate, sincèrement yabaate képp moom.
Fi mu la war a teg suturaalu la, deful la dara nga mën a wax. Mais yow Thierno ci jëmmi boppam li mu warloog yow yëpp mi ngi koy def, ay ñàkk fayda naan ay day indi jabaram.
Contrat c'est secret.
Waaw, c'est secret, mais Ndiawar, yow moom ci njaboot gi nga bokk, jàmm rek lañ lay bëggal.
Waaw.
Mais comme que contrat dafa sew, affaire droit dafa sew.
Waaw.
Ku ko xamul xamuloo ko.
Waaw.
Léegi bu ma ko photo nii, dama koy jox yónnee suma benn xaritu avocat, mais expert la.
Waaw.
Bu boobaa li ma ci gisul moom dina ko gis.
Waaw bisimilah. Waaw, man daal looloo ma gën, loolu daal la ma doy moom.
Waaw, may ma tuuti rek ma photo ko yónnee ko. Du noonu ah.
Doomu aadama tamit nan mën a signer contrat bu ñu la jox ay page yu bari, yow jàngoo, mënoo lire sa tur sax mënoo koo bind.
Boo ko yónnee Ndiawar Diagne, lu mu ci wax rek nga xam ni loolu mooy dëgg gi.
Situation bii nag fii la Seydou baaxoon ci yow Seydou.
Waaw, ndeysaan.
Parce que affaire droit dafa complexe.
Waaw.
Te kii moom expert la.
Waaw.
Waaw.
Bilaay.
Lu ci mën a nekk lu nekk.
Waaw.
Dina ma ko wax te bu ma ko waxee naa la ko wax.
Bilaay Baye Moulay.
Waaw.
Dégg ndigalu waajur rek. Waaye maître kan ba ma waxee la sama xel dal.
Waaw, waaye nii tamit maa ngi wut dara.
Jërëjëf.
Xam nga mag dina toog.
Waaw.
Di gis loo xam ne lii xale du ko gis.
Dëgg la.
Waaw, moo tax nag yii dafa ciy baax nga def ci ndànk.
Waay nee
Ah, xel du doy.
Nga def ci ñaan bu baax.
Incha Allah.
Nga def ci ñaan bu baax.
Réew mi mel ni Sénégal.
Waaw, Yàlla def ci jàmm.
Galde boy balaa ngay signé dara.
Lafal ñu ci cat.
Yow
Dina changer doxalin te nii laa ko waxee woon.
Waaye mi ngi la doon jox ngay faju.
Moom moo tax may fajuwaat sax. Man découragé woon naa Modou, bàyyi woon naa sa faju bi. Dama ne woon damay toog rek xaar Yàlla. Clinique au clinique demaat naa fa. Lépp di seet sama bopp pour bëgg ko amal doom. Doomi Cerno yi ñoo ma teg bët. Ndekete ñoom foog nañu man maa ngi toog ci alalu Cerno ji yëpp, foog nañu Cerno lu mu am man la koy jox.
Yow dangaa jëlee àdduna ne alal rek la. Àdduna du alal. Te sëy jaamu Yàlla la. Xam nga lan laa lay wax? Boo yeboo nga góorgóorlu nga seet noo delluwaat sa kër jëkkër. Ndax fii doo fi toog. Fii moom doo fi toog. Fii nga ñëw sama ginnaaw fekk fi aana yëg ko lu mel ni xëy. Dégg naa keteme li xale yi wax keteme, dégg naa keteme nga ko yëg. Antaane ci néegam dégg li ngay wax tantaam.
Yow tëjal sa làmmiñ, amoo loo wax. Kon yow nekkate def nga fi lii lépp.
Man maa ngi nii di génn. Boo yeboo jàpp ci loxo bi delloo ko, du toog fii de.
Kii moom bu leen sax perdre seen temps ci kii moom du leen perdre sa temps.
Dew ma fenn.
Bu ma ñëwee bu ma ko fi fekk.
Di ko fi fekkaat de. Dew ma fenn as.
Dafa fuuy sax. Yow ngay une femme divorcée.
Yaabe kuy perte.
Yow ngay une femme divorcée, da nga divorcé saa waay. Te góor ñu bëri sawaruñu pour takk jigéen bu nekkoon ci néegu sëy ba tas. Dëgg la, jotoo fa am doom et tout, mais surtout tamit góor takk la te mënoo koo jural doom. Kon yow lan ngay complain ci ñu utal la wujj? Loo ci complain? Suñu borom nattu woon la nga am jëkkër ju truand, jëkkër ju jëmul fenn, lu mu yor carte ko xaalis, jiyee ko naar bi ñëw toog ruiné la ba nga set, sàcc alalu jàmbur. Sa jëkkër ji ci boppam bor bi nga xamante ne sa jëkkër truand boobu moo ko fi bàyyoon, moom moo ko fay, moo ko fay. Te sincèrement li mu investir noonu ci yow, soo xool ba ci biir investissement boobu noonu xajoon na ci beneen genre jigéen bu dul ci yow. Parce que neexul ba neexul de, mais ba nga ko sëyalee ba tey amulul benn bénéfice boo ko indi ci biir néegu sëy bi. Amul benn bénéfice, benn avantage waa ji am ci biir sëy bi. Man kay dama gis ni kay laa takk ba pare mënatu jigéen.
Yow mii yaay perte, yaay perte 10, perte les sec.
Loolu laa gis kay ah takk ba pare mënatu jigéen mais
Jógal jaar ni man dama am lu ma war a doxi te doo ma ko yàqal, jógal. Eh.
avant séance bi kii soxna Diagne yow moom neexoo déglu quoi.
Ma boo yee sa la as defaale la jaaral nii.
Waaye àjjana yaayu nii nga def nii. C'est très bien. Sama yaay ci laa nekkoon di.
Ah.
Xam nga ñu dañoo baaxoo.
Waaw.
Looy def danga ci diisoog sa ndey. Waaye sama yaay daa compliqué. Jëlal contrat bi joxal Pape Moulay, na Pape Moulay liir, na kii xool, na kii xool.
Waaw.
Waaye dafa am yu bëri yu fi jaar. Moo tax mu comporté woo loolu.
Elle a raison de.
Waaw, waaye alhamdulilah rabbil alamin, damaa bëgg a sangu. Waaw, damaa bëgg a sangu.
Lim def noonu moom baax na.
Waaw, maanaam daal contrat bi daal impec. Li xëy naan impec, impec.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Loolu kay moo gën lépp. Dama sangu, maa ngi lay waajal añ.
Tout de suite. Man nag damaa xiif. Xiif naa lool.
Waaye na nga gaaw nag te ranger sa yi, dégg nga.
God damn. Ndiaw Diagne damay xalaat est-ce que yow gars Ndiaw Diagne teel a woo sa entreprise bi ci boppam sax, sa business bi jëloo ko transféré ko ci turu waa ji sans pourtant nga xam ko. Léegi boo ko signé rek mooy jaay nga ko, wala est-ce que teele woo sa kër gi te xamoo ko? Jigéen dafa lëndëm de. Yàlla nañu Yàlla musal ci xeeru jigéen ñu mel nii mais.
Ok, xaaral ma, dafa mel ni ndaw si ñaari contrat, ñaari copie la ko waa ji jox. Contrat bi ko waa ji jox du bokk contrat bi muy signé. Non, ça c'est extrêmement grave. Ndaw si dafa switch affaire yi, man. Il faut ma revenir. Non, lii mënoo rëcc de Ndiawar, lii moom mënoo rëcc. Lii moom buñ ko def moom booy lii buñ ko defee nante bu gën a mag ci àdduna bi ci wàllu business, nante bu te booy xool Ndiawar nuñ ko infiltré moo garaaw. Xale bu jigéen bi daf ko infiltré, fexe ba sëy dox seen diggante ñoom ñaar. Ndeke lii lépp xale bu jigéen bi togg na ko bu yàgg ak expert am teg. Contrat buñ ko jox pour mu lire ko, xam nañ ni buñ ko joxee am na ay avocat dinañ ko liiral. Duñ ko jox contrat bu baaxul. Su amee lenn lu ci lëndëm nañ koy xam. Léegi sûrement waa ji dafa jël copie bi jox ko ndaw si pour ne ko yow xam nga foofu lan la koy teg. Léegi bu tollee ba yegg ci war ko signer, su ko cegeek ñëpp ba pare ba desul lu signer rek, échanger le contrat yi. Hey Ndiawar Diagne, yàqu nga de, yàqu nga. Chaque jour ma wax ko, ku ci bàyyiwul takk jabar ngir taar, ku ci bàyyiwul takk jigéen ngir forme, barki alxuraan yaa ngi teele sa life. Ça c'est vraiment triste, hein. Yeah, ça c'est vraiment triste. Lii moom lu triste la waaye Ndiawar Diagne yàqu nga. Li may faral di wax rek ne gis nga doomu aadama da ngay sóoraale suba. Maanaam lii bu fekkonte ne yow sa jikko rafetoon na ci wàllu xaalis ak sa relation sa diggante ak nit ñi, suñu borom du seetaan ko lii dal la. Xoolal yàgg yàgg Yàlla suñu borom dalay woon dëgg bi, day leeral say bët. Mais sa soxna soosu nga toroxaloon di buri buri lim la defal ci biir kër gi, jural lay doom, mu ñun la 25 ans say caprice, nga xëy un bon jour xaalis tax nga humilier ko, toroxal ko, suñu borom fa mu wan la loolu. Moom la tubaab naan karma, le karma existe. Te xale bu jigéen bi sûrement boo ko xoolee xam ne yàgg na la étudier, yàgg na la jàng, yàgg na jàng sa life, mais xamoo ko. Mu fexe def ay pexem ba charmer la ba am la. Mais man sa sëy ak moom affaire boobu ba léegi waaye Evenprod xamu leer nañu fan la jógee. Peut-être xëy na ci fin wu série bi suspense boobu dina ñëw, nan la xale bu jigéen bi tegee ay pexe ba nga sëy ak moom. Su dee xale bi daf laa charmer rek dina ma jaaxal, parce que yow jigéen charmer la yombul. Waaw, góor nga boo xam da nga ñaaw njort. Mais est-ce que tamit du nit moo la infiltré, xamal la ni ku baax la ba takk sëy, jël xale bi may la ko? Je ne crois pas que sama papa Moulay mi moom moo la balancé xale bi. Ñaareel bi bu ñu génnee foofu, non, série bi lu garaaw ngeen dara gis. Gis nga Moulay mi, bu leen foo ne que Evenprod dañ ko jël ak indi ko ci kër gi nii muy toog di jaay baax ak di jaay góor bu yiw de. Est-ce que Moulay bokkul ci infiltration bi? Parce que il faut que ngeen comprendre benn affaire. Liir leen Soda Marème nekkatul ci série bi. Depuis jour bi ñu génnee Soda Marème ci série bi, gisaatee lañ ko ci. Fàttali ko leen première fois bi Soda Marème gis Père Moulay, gis ngeen réaction bu Soda Marème amoon. Soda Marème dafa xool Père Moulay comme si c'était xam na ko, xamante nañ ñoom ñaar. Yàggul tuuti divorce bi am ba papa Soda Marème génnee àdduna rek, ci la ko Ndiawar Diagne libéré, ci la Soda Marème dem. Mais diggante bi Soda Marème génnee ak bi diggante bi xale ba diggante bi Ndiawar Diagne fase Buri Fall ak ba kiy duggee, transition boo xamante ne ko am njaay joxul jóob la, dafa gaaw. Evenprod affaire yu jinne dëgg lañ nar a wane ci fin série bi. Mais suspense bu garaaw laay liir instant yi, bu garaaw suspense bu jógee ci Soda Marème. Man instant yi la ma sa xol jox Soda Marème ak Père Moulay.
Pénétration, ñu pénétrer Père Ndiawar Diagne, ndaxte ngaaka la, pénétrer ko ba Soda Marème génn ci sëy bi. Comme ça ñu foog ni que Soda Marème mii lii ak lii ak lii, ñu balancé ko jabaram ji, togg lépp ba mu mat. Maanaam transition la quoi, maanaam famille bu ñu togg la, parce que xam nañu waa ji ci ay centaine de millions la toog. Xaalis boobu buñ ko pàccoo ku nekk sa àdduna day defaru. Léegi day dafa doon deal boo xamante ne bañ ko tëggee dafa yàgg. Yaay booy suspense graaw laa gis ci film bi. Ñun li ñuy gis nii, c'est le type de l'iceberg, mais li ci ginnaaw moo nar a garaaw. Suspense bu garaaw la série bi naree jeexee man, choc bu rëy. Lii lépp nag xoolal, ñàkk gëm Yàlla moo ko waral. Lii mooy conséquence su nit kuy jaamu xaalis. Xaalis kenn du ko jaamu. Nit ki waroo jaamu loo xam ne yow yaa ko defar. Doomu aadama moo defar xaalis. Ndiawar Diagne day jaamu xaalis, te képp kuy jaamu xaalis saawaay day yàgg rek, mais xaalis da lay mujjee moom, te bu la moomee moom da lay sànq. J'en suis sûr man. Li ma gis nii mi ñoo baaxul de. Xale bu jigéen bi échangé na contrat bu yàgg. Léegi Ndiawar Diagne day signé contrat bu mu warul gaa yooyu yëpp, contrat boobu lay signé, parce que bu demee bon ko avocat mu ne baax na kay, ça veut dire que ni kay saa waay léegi li ko sûrement dina toog rëccu li ko jëkkëru Buri Fall doon xamal. Série bu neex waay, série bu nar a doy waar ba série vraiment intéressante sama gars yi. Mi ngi noonu, lii daal laa indi woon tey comme analyse, épisode bu neex. Choumi TV di leen bëggee ñi door a ñëw ci page bi, ne leen sama gars yi lii laay def. Choumi TV, ça part des actualités au Sénégal, mais aussi des fois may waxtaanee série Even Produit, série Xaalisoo, Bété Bété ak Timis. Mais série Bété Bété nag temps yi xaw na difficile ci man, parce que jour ak heure yi muy génn, waaw, dafay xaw a indi ay gàllankoor ci man quoi. Moo tax ngeen di gis des fois ma chronique benn épisode série Bété Bété, après ma toog li ak du ma chronique kat. Waaw, ñaari épisodes yi passe yëpp def ma ci vidéo, parce que jour yeeg moment yi muy tombel la quoi. Day fekk tamit ma sonn, dama mën def vidéo bi. Waaw, mais jàpp leen loolu la yéen. Incha Allah après koor gi, Choumi TV di leen souhaiter un très bon ramadan. Ne koor gi jeex na ba pare, j'espère que ni yéen a ngi doon woor. Après koor gi incha Allah, ay peut-être une semaine après koor gi wala 2 semaines rek, toog leen xaar ko. Concept bi man indi woon ci page bi laa indiwaat. Choumi TV day commencé waat def live yi, mais loolu lépp damay organiser pour mën ko def. Restez connecté incha Allah. Choumi TV di leen bëggee yéen ñëpp, di leen wax ne yéen ñi door a ñëw sama gars yi, dugg leen ci biir page bi ngeen abonné. Su ngeen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche de notification bi, comme ça à chaque fois ngeen di jot samay information quoi. Waaw, mi ngi noonu. Sûrement ci diggante bi su ma gisee daal lu mu mën a waxtaanee ci actualité dinaa ko def. Waaw, parce que guddi yi moom bëgg naa wax tamit situation politique bi au Sénégal, la grande surprise, la grande rupture entre Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, parce que man moom je suis un patriote, kon il faut que ma wax ci. Incha Allah sûrement dinaa ci def vidéo. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Choumi TV di leen kontaanee lu bari bari doole, di leen bëggee yéen ñëpp sama gars yi, di leen wax ni incha Allah restez connectés d'ici bientôt rek. Waaw, peut-être xëy na fii léegi demain yooyu bu ma gisee dama war a chronique rek dinaa génn. Yéen ñëpp maa leen bëggee sama gars yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam yéen ñëpp, di wax ni peace and love.
Yaa bari.